Maa ngi nuyu bu ànd ak siyaara, di bég lool ci teew gi nga xam ne teew nañ ko fii ci xadara Maam Modou Diouf, nga xam ne kóllëre gu mag la seqoon ak Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Kóllëre googu mooy dox rek ba tey. Moo tax tey bi fi ñëwee xam nañ ne suñ kër lañ ne. Kon sëñ Modou, ñu ngi lay siyaara ak sa njaboot yëpp ak mboolem jullit bu ñuy dégg rek, di xam ne weer wi weeru mbégte la. Bég nañ ñun lool ci place bi ñu fekk la ak ni nga fi nekkee. Bég nañ ci lool ndax melokaan wu mel nii rek moo lay jëriñ. Moo tax bég nañ lool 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 te yaatu nañ fi lool, suñu xel dal na. Te ku fi ne rek di ab taalibe di nga fi mën a dund bu baax a baax a baax, ndax din la delloo daanaka fa nga bawoo rek. Moo tax fii barab la daal, barabu Yàlla kese la. Te ku fi ñëw di nga ko xam, dina la delloo ji foo xam ne soo fi mënte ne rek xamal ne yaa ngi ci yoonu neen. Waaw, ndax nit ab tarbiya bu dañee si moom rek sànku na. Moo tax daal bég nañ lool, seede nañ ko Yàlla. Waaw, nga xam ne bég nañ lool, kontaan nañ. Rawatina nag caadara bii ñu ñëw, ndax bu duwut Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar sama wayjur rek, lim seqoon nag sa maam, man su may waxtaan si moom, moom moo tax. Foo toogee woon ak moom 2 minute dana ko tudd. Waaw, sama baay ku nawoon Maam Modou Diouf la, yéem ko lool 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 lool, noo def leen lu ko tudd. Dayoo ko na Daaru Salaam seeti ko ba tey. Waaw, jàjj na ko si lu bëri itam, xamal na ko lu bëri. Kon man su ma ñëwaatee fii daanaka loolu mooy doxaat rek. Ñu gis nag sa taxawaay sëñ Modou, di la ñaanal Yàlla mu matal sa muraadu yëpp. Ndax sag nga dëgg nga ci kër gi, sa liggéey ci diine ji ñëpp a ngi koy gis ak ci ndaw ñi. Loolu Yàlla na jëm kanam, Yàlla bu ko dara yàq yaare bi. Ñëpp ñu ngi lay bëggee. Waaw, ñi la xam ak ñi la xamut, ñi la xamut ñu ngi lay laaj, ñi la xam ñu ngi lay bëggee. Nga xam ne kon yaa ngi ci yoon wa, Yàlla nga xàgg yaare bi te yàgg fi lool, yàgg mboolem njaboot gi. Kon daal xam naa ne loolu moo doon kàddu yi. Su ma sañoon nag dañ lay déglu rek nga defal ñu waxtaan, ñun ñu dégloo rek incha allah. Waaw, xanaa li ñuy wax rek mooy léegi-léegi koo gis mu am nu mel rek, toogal nga xalaat fu mu bawoo. Ndax wal baladu tayyibu, yéen ñëpp yéen a ma ko gën a xam. Waaw, kon léegi-léegi da ngay xam ne am na koo xam ne am na fu mu bawoo. Bu dul loolu it mooy waajuram, xaw ma ko man, waaye sama yaay moo tax ma xam ko. Sëñ Cheikh Diouf, sama yaay wax na ma ci moom yu bari. Nee na téere xam-xam yi moo ko daan jàngal ca Daaru Salaam. Ndeysaan, loolu itam xam nga kóllëre gu yàgg la. Kon buñ gisee mu taxawal yi dañuy xam ne yoon wa maamam la maamam doon liggéey mu ngi nii tey. Maam Modou Diouf nag kéemaan loon ci kéemaanu Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw yi, waaye ci kéemaanu Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, soo xamee daraja yi mu amoon ak may yi mu amoon, xam nga ku mën a toog ci dëkk, xebal nit ci dëkk, ne ko boo fa demee demal ba ca ñaari garab ya nga ne leen diw mu ne bu leen meññeti. Loolu waaw, loolu am na ñoo xam ne bu ñu ko defoon ci réew mi léegi kenn du dégg. Xam nga sëñ bi loolu wilaaya la de. Ah waaw, sañ-sañ piir la. Garab gu ne ci xàll la nangami téeméeri xat di meññ ay camion di ko fa daggee si, di ko yóbbu sa syndicat Dakar. Nga toog sa dëkk xebal nit ne ko boo demee joxoñal garab gi ne ko man Maane bu mu meññiti. Te bi ko kook di wax garab gi ñu ngi tontóor, sama baay moo ma nettali lii. Nee na sëñ Modou Diouf moo ko wax. Ne ko bi mu ko joxeñee wax ko ñaari nete yi, garabu nete yu mag yoo xam ne fees nañ kër gi, mbaar di commencé tontóor bàyyi pelax. Xam ngeen pelax mooy di am doom yu ndaw yoo xam ne mën na ko lekk. Nee na bi ko kooku waxee garab yi la pelax yi commencé di ruus di wadd. Ba mujj gi dañ koy dagg rek lakk ko këriñ jaay ko, waaye meññutul.
Ku xam nga ni borom xaas la. Kooku nag njabootam su ñëwee tegee si yoon wii, ah, dañ naan laa xarwa rek. Moo tax léegi-léegi nit ki da ngay laaj fu mu bawoo, soo ko xamee rek du la yéem. Duur ku toog rek di wax lu ko neex, ku xam lu muy wax la, ku gindee ko ci Yàlla la. Man de sawar naa ak jaxasoo ak moom, ndax da ngay xam ne li borom téere ba waxoon ne léegi-léegi nga gis nit ki mu mel ni ku ñàng la, fekk boo jaxasoo ak moom rek meññante wu neex wu nooy la amee. Ibnu Durid moo ko doon wax, moo ko doon tuma wuy wa ah wanaasu ka nabti loolu la waxoon, fa minu raayiqun xabdu nadirun xorodo murru jana. Loolu waykat bi waxoon. Waaw, loolu moom gis nañ ko ci moom. Man nga gis mu toog nga foog ne ku ñaas la, waaye bu ngeen jaxasoo nga xam ne meññ tamit neex na. Kon maa ngi xoo képp koo xam ne bëgg ngay jëfandikoo meññante, nga ñëw fexe lekk ci meññante wi. Da ngeen cax la nag. Seen ma la wax, meññante wu neex moo fi nekk. Waaw, boo ci lekk doo doyal te du la lor, daf laa jëriñ rek. Waaw, kon nag ñëpp yal nañ ko muudoo yaara bi. Loolu bëggoon nañ ko témoigner si yow, sa jikko ju rafet, sa xoyofaay, sa xéene jullit ñi jàmm, ak sa laabiir, ak sa njub, ak sa yar gi ngay yar nit ñi, loolu yal na la ko Yàlla fay. Waaw, kon nag yaakaar naa ne bu ñuy wax burda wala di waajal gàmmu, dafa am ko tax ñuy waajal gàmmu, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi mel ni jaam bi day màggal boppam rek, kon loolu kenn waru ko sofantal. Nit buy màggal boppam, waaw, boo dee Seydi Hadji Ndaw di wax ne Muhammad hubbuhu lil mar'i mun xattimun, loolu mooy bëggal sa bopp rek. Nit ku ne da nga war a bëgg sa bopp rek la bëgg a wax. Muhammadun hubbuhu lil mar'i mu ne mun xattimun, luñ waral la. Kon nit mooy nit da ngay bëgg sa bopp. Waaw, parce que koo xam ne yow la rek, dëgg-dëgg màggal ko moo jaadu nag. Seetlu nga li ma la wax. Waaw, parce que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënuñ koo ñàkk màggal, moo xam dañuy dajee wala ñu ñàkk dajee, moo xam si mbooloo laay wala ñu féex, waaye fokk ñu koy màggal. Seetlu nga li ma la wax. Kon màggal gi du sikk mukk. Waaw, ku ko bëgg sikkal yow yaay mujj nekk ku sikk wala nga fàtte sa bopp. Xam nga nit ki léegi-léeg boppam dana ko réer, loolu moo tax muy sikkal màggal yonent bi, waaye bu xamoon boppam pire dana xam ne boppam rek lay màggal. Waaw, te nit war na mën a màggal boppam bu baax. Moo tax màggal gi ayut, yiw rek moo ci ne. Ñi ko daan màggal du ñu réer, dañ gindeeku. Ñi ko màggalu du dañ gën a gindeeku, mais dañ réer. Waaw, ndax képp koo xam ne xam nga li xew doo ko sañ a ñàkk def. Waaw, ndax ñoom lu ne lañ ci daan def, di génne seen lépp di ci def, ndekete ci seen bopp la ñuy def. Te la ma la gannaaw Yàlla mi la bind yow moo la teddal, dëgg-dëgg war nga di teddal sa bopp. Noonu rek la. Loolu moo tax nag màggal gi ñu war si xiir suñ bopp, xiir si suñ njaboot. Bu la si kenn découragé loo, ndax lépp loo xam ne leer la, lëndëm du bëgg a leer googu dem. Lépp luy lëndëm la dana ko jéem a gàllankoor. Xam nga lëndëm pour mu feeñ foog leer day am. C'est loolu, waaw, lëndëm kese rek, lëndëm kese kese lëndëm du feeñ, mais lëndëm pour nga xam ne fii lëndëm la, foog leer day am si pegg bi nga gis lëndëm gi. Waaw, kon ñi jéem a lëndëmal loolu lañ bëgg, dañ gis ne lii leer la, nañ fexe lëndëmal ko. Kon sëriñ bi yaakaar naa lépp lu ngeen gis muy yëngatu njëriñ seen ne benn lor mënu ci ne. Seen la, ndax nit ki bu fekkee ne xam nga dañuy wax ne dëddu aduna kan moo koy def? Ko amul aduna du dëddu aduna, amoo ko di. Kii dëddu aduna mooy ki am aduna, ki xam ne amoon na moyen noos fii ba pare ba noos moomu ñëw jublu Yàlla, kookoo dëddu aduna. Dëddu aduna du sol mbubb yu ñaaw wala leneen, déedéet. Dëddu aduna mooy nga xam ne mën nga jël appartement bu seer, dawal oto yu rafet, sañce lu rafet, man nga ko, nga teg fa loola ba pare nag yow jublu Yàlla, yar sa bopp ba yow der bii ngay toog ak suuf si ngay toog yem ci yow. Seetlu gis nga koo xam ne amee na jikko yooyu mooy koo xam ne texe na, raw na. Seetlu la kooku nag boo amee jawriñ ju mel noonu, yow ni nga war a def mooy nga profité, parce que mbir mi photocopie la rek. Waaw, boo am na koo xam ne boo ko royee rek da ngay doon moom, moom mënu si dara, fokk da nga koy doon. Mais nag duñ ko gis rek nga teg ko fi nga naan moom rek la, moom rek la, moom rek, da nga ciy perte. Dañuy dégg Laay Abdou Salaam Gueye borom guddeem mu ne sëriñ Mooy da nga koy roy waaye doo ko def morom. Bu boobaa fu mu àgg nga àgg fa, ah doo ko def morom, da nga koy jox cër. Mais nag soo gisee mu kabar kabaral, bul jàpp mukk ne sëriñ bi moo war a amee si jaada guddi, yow ngay nelaw guddi. Seetlu lu ma la waaw, te moom si loolu la leen di woo. Yàlla moom ku ko nekkal mu nekkal la. Seydi Hadji Ndaw moo daan wax ne Jabbaar subhaanahu wa taala taamuwut benn xol, seexluwut benn xol. Noo mën a mel soo bëggee Yàlla bëgg na la, dana la defar ba nga gën ci mbindéef yi. Kon amul ku ko xaasoo de, ku jóg jëm si moom rek la xam. Moom nekk na buur boo xam ne jamono bu ne jaam yi mu ngi leen tàllal loxom bi, bëgg na ñëpp baax. Loolu nag boo amee ndaw lu la see oo ak jamono bi ni mu demee, nga gis ndaw loo xam ne moom jaayante na, fexe naa fexe ba tëb bànneex, tëb bakkan, te aduna, te seytaan, jublu boromam. Kooku soo àndee ak moom sa xel war na daj, war nga ñaani mu yàgg fi, ndax tumaranke ne léegi. Am na ñoo xam ne bu ñuy ànd ak yow dañuy bëgg di la witt rek, waaye kuy ànd ak yow bëgg yow tey nga nekk garab guy meññ ba keneen di la wicc, loolu bëriwul. Kon nag boo gisee koo xam ne daf lay suuxat pour nga meññ ba ñu leen witt si yow, kooku ngëbal. Gannaaw ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak koo xam ne daf lay witt yow ba nga rak te du tax mu bala, muy gor sa bànqaas yi di faq say xob, yaa ngi ko topp. Soo gisee koo xam ne lay suuxat pour nga meññ ba ñu leen nekk si yow, ngëbal mu baax, loo ko defal xeeb ko. Waaw, bu ko defee kon loolu maa ngi leen seen ñaax bu baax, ngeen xam ne àdduna bi loolu rek moo fi nekk. Ku fi ñëw toppatoo sa bopp da nga jag, ku foyee sa bopp boo lëgee da nga mer sa bopp. Te am na koo xam ne am na sens, mooy ku jóg dajee ku mel ne sëñ Modou mi. Waaw, ku jóg dajee ak moom rek wala nga dëkk ak moom, yéen ma ko gën a xam. Waaye man li ma xam ci moom laa da wax, xam naa ne njëriñ la, ku laa biir la, waaye du ku ñàkk fu la nag. Loolu mooy li gën a am solo, maam nga xam njëriñ, fees del ak njëriñ, waaye nag doo nangu ku la lor nag. Aduna bi noonu lañ fi nekkee. Kon yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, màggal gi mooy màggal sa bopp. Kenn mënu ko ñàkk màggal. Xanaa yow si àll bi nga koy màggalee rek la. Mu ngi mel ne jaam bu ne man du ma jaamu Yàlla rek, salaam mi ci la yem, mais mënoo ko ñàkk jaam. Seetlu wala salaam mi ci la yem rek. Xam nga ah waaw. Kon ko màggal gi mënul ñàkk, foog ñu di ko màggal. Looloo tax nga gis nag yi ñu rey, xar yi ñu rey, soo si xamoon lu waral ñuy rey nag yi da nga bëgg ñu gën a bëri, waaye doo xool ne ñii dañuy puukarewu. Seetal dof bi da gis ñu de rendi di ko terelee ay julit, yow nga da gis ne puukare la. Ah, ko gisul de. Seetlu ma la, xam nga ñi rek xool ñi nga xam ne ay njàccaar lañ ba pare te gën a nekk gumba ñëpp dañ bëri. Waaw, ñooñu nag boo leen déglu dañ lay bëgg réeral, fekk lëndëm lañ yore te nangu ñooy xool leer. Mooy xattama laa wala xulóobihim wala samihim wala absaarihim xisaawa. Ñooñu nag sëñ bi jafe nañoo mucc. Seetlu ma la, moo tax nag képp ku bëgg a gis da nga ñaan Yàlla mu musal la ci xol bu kastewu. Seetlu ma la, waaw. Wadda fa hijaaban wa ak daaran tubaayidu nii xanil xaqaayiqi. Xaqaayiq yi ñu ngi fi, waaye dafa am xijaab yu tax doo ko gis. Moom nga gis sëñ bi di ñaan wadda fa hijaaban wa ak daaran yoo xam ne tubaayidu nii xanil xaqaayiqi, wadda fa sukkookan wa awhaaman wa xaasiyatan xan qalbi abdik. Kon xolob jaam bi am na lu koy muur. Soo dajee koo xam ne nii li muur sa xol bi mën na koy muri ba nga mel ni ku xëddoon tey ñu xeddi la, war ngay sant Yàlla. Du xam ngeen xëdd, yaa ngi gis am néegam ñax, soo duggee si biir doo gis dara, mais buñ xeddee rek nga gis lépp. Bu fekkee da ngay dox ñu xëddoon la, suñu waxee rek nga ne asamaan amut, parce que dañ la xëdd gisoo asamaan si. Ñu xeddi la nag si ngay doo xam ne asamaan am na, biddew am na, weer am na. Kon kooku war nay profité, parce que mënoon nga dox 100 kilomètre ba sa daal yi daggatu doo gis ku la xeddi. Looy gis keneen ku la gën a xëddaat di teg ay xëdd sa kaw ngay gën di réer. Waaye foo xam ne boo xëyee ñaari jeewu ngay jox gis ku la xeddi, war nga si sant Yàlla subhaanahu wa taala. Njëriñ loolu Yàlla mi la ko defal rek moo xam ni mu toll, kenn xamul ni mu toll. Nit ñi bay nañ ba xala ko ngir ku leen xeddi, ñi yafal nañ seeni fas joxe ko ngir ku leen xeddi.
Ñii def nañ lu ne ngi wër nañ yalwaan sax joxe xaddiya ngir ku leen xeet. Kon nga xam ne jamono masul yomb, te képp ku bëgg Yàlla sa bidaaya dana métti. Ndax dañuy wax ne Yàlla loolu nag léebkat yi ñoo koy wax, da moom moo fi gën a tële xarit. Waaw, ndax sa bidaaya dal la nattu, te moo gën a xam ne li ngay wax gëm nga ko, waaye moom mooy doxalee noonu subhaanahu wa taala, ndax dafa not ñëpp. Waaw, yooyu lay wan jaam bi rek. Waaye ngeen góorgóorlu si lépp luy hitte loo xam ne moom neex na ko ne leen ci. Ab taalibe balaay ma taalibe dëgg, lépp lu mu def dafa war a jubu sëriñ ba. Ndem xam nga sa sëriñ, waroo lu ne nga ne dama koy laaj. War nga yow di def loo xam ne xam nga ni lii neex na ko. Nit boo nekkee moom ren ba déwén war nga xam yi ko neex ak yi ko naqadi, yi mu bëgg ak yi mu bañ, yi nga xam ne bu ko gisee dana su noppi te neexul ko nga xàmmi ko, nga moytu ko. Léegi-léegi nga nekk sëriñ mu gis dara noppi si nga foog ne neex na ko, fekk neexul ko, fa la rus. Yooyu da ngeen fay xàmmi ko. Gis nga nit ki fi muy defaroo foofu la rek la mën a yàqoo. Seetlu la kon loolu ngeen ba ko xel. Te gis nga képp ku lay dimbali si Yàlla nit lay doon ak nit koo xam ne day xiif di mar di lekk ak yow xëpp la ay dànk day am, parce que nit la yooyu da koy soxla, jëmm ji koy soxla. Bu mu tax nga foog ne waa ji est-ce que nangam, déedéet, day ñàkk di leb, day rafle, yére mi day xotteeku, day am soxla, day am problème ni yow. Fekk na loolu ak li nga ko toppee du benn. Waaw, loolu mbiru Yàlla la. Waaye foog ne ni mu jagee rek, ni mu nangamee, weer yu rafet yi, grand boubou yu rafet yi, nangam yu rafet yi, loolu yëpp mën na am Yàlla am de, mais mën na ñàkk it Yàlla am. Waaw, kon képp koo xam ne yaa ngi wut Yàlla, loolu na nga ko xàmmee, na nga xam li la tax a jóg. Boo ko xamee rek da nga noppalu, da nga noppalit ki nga àndal. Yaakaar naa ñu ngi doon wax si yonent bi, waaye seetlu nga bu baax. Bu ko defee kàddu yi loolu rek la, gën a ñaaxante rek si bëgg Yàlla, xam ne loolu rek moo ñu mën a jëriñ. Waaw, bëgg goo xam ne dañ koy fësal, di ko wax, di ko jëfee, mooy loo xam ne da nga koy wax nii rek, mais yëgal ne boo ko waxul jëfee ko it, sa xaal bi moom mu ngi koy waxee di ko jëfee. Kon bee nga dimbale xaal boobu rek. Ku mën a mucc si Yàlla amul, kenn mënu si mucc. Ki la wax ne moo ko gën a jox gannaaw, moo ko gën a wan kanam. Subhaanahu wa taala, Yàlla bindut ku fi ne de ko sàkkal morom sax, ne bindut ku fi ne, parce que kan nga koy sàkkalee morom? Doo xam ko koy sàkkalee morom. Waaw, mais ñun loolu ñun si suñ biir ñoo koy waxante rek. Sell na wala, waaye Yàlla ñëpp ko nangu. Waaw, ñii dañ ko nangulee bi lisaani xaal, ñii nangoo ko bi lisaani maqaal, mais ku Yàlla bind sa xaal bi nangul na Yàlla subhaanahu wa taala. Walin saatu man xalaqa samaawaati wal ardi, mu ne la yaqulun la. Kenn du la wax sama maam moo ko def. Am xam nit ñi xam ne ne asamaan see suuf si am na ku ko bind, kon amul ku ko nangul. Mais si jëf yi la ñuy bañ, wala si yenn yi, wala sa bakkan not la mu tere nangam nga ne doo ko ba. Waaye boo wéetee, parce que ku dul ñaan amut. Parce que xam nga wala ku soxlawu dara amut. Képp ku gis mu soxla lim soxla Yàllaa ko amee. Moo tax sëñ bi di ko wax ne tawajaa xalqu yaa wahaabu kulluhum ila hataayika. Kenn génnu ci, ndax loolu boo ne man weddi naa Yàlla itam am nga soxla, terewoon bul am soxla. Boo amee soxla rek jublu nga Yàlla. Ah, parce que si mbindeefam rek nga jëm wala ci barabam. Fekkee sa soxla si suuf si la, moom moom suuf si, kon soxla nga Yàlla, jublu nga ko. Su fekkee si nit ñi la, moom moom nit ñi, kon jublu nga ko. Su fekkee si ndox mi la, moom moom ndox mi, parce que yooyu rek nga mën a soxla. Da benn si suuf si la ne, wala si nit ñi, wala si géej gi, yëpp Yàlla moo ko moom. Kon foog nga koy soxlal, ñëpp ko jublu itam. Waaw, boo ko bëggee bañ a jublu rek, fexeel ne du ma ne si air bi, du ma ne si kaw, du ma ne si suuf, wala nga ne man du ma ne. Waaw, yooyu kon yëf yaa ngi noonu. Waaw, nañ gën a góorgóorlu bu baax rek, gën a ngëm mu dëgër, te nangoo dox wuti Yàlla, sàkk ko fañ koy xamee ji. Lu am solo la. Am na loo xam ne sens la, ku ko am war ngay sant Yàlla, war ngay ngëm mu dëgër. Te am na loo xam ne ku la ko jëriñ, bés boo ko bëggee fàtte Yàlla fàtte la. Yàlla du nangu loolu. Yàlla kum dogal si yow muy sa imaam, nangul ne mooy sa imaam. Si daal ma mu ne kii bu di sa baay, buñ ko xeebee yow moo di sa baay. Loolu nag wax ju xóot la. Kii bu di sa baay, buñ ko xeebee yow moo di sa baay. Président de la République doo ko def baay, doo ko gis sax, yow sa baay rek ngay def baay. Kon kii bu di sa sëriñ, buñ ko xeebee moo di sa sëriñ.
Bul jàpp ne keneen mukk mooy sëriñ, lu looy jëriñoo si Yàlla si moom nga ko mën a jëriñoo. Ah, waaye sant Yàlla nag ba nga xam ne am nga sëriñ boo xam ne kenn du ko xeeb, ñëpp ko naw. Kooku kon ni ngay def mooy gën a góorgóorlu. Xam naa ci loolu laa leen fekk, mais dama leen di ñaax pour léegi-léegi nga xam ne jamono bi dafa yëngatu. Léegi-léegi nga gis koo xam ne waxam yëpp ci làmmiñ la yem, su ngeen jaxasoo nga weddi ko, te bàyyi dëgg ba pare dem ngëp neen, loolu ku ne mën na koy daw. Léegi-léegi Yàlla day safaane mbir yi. Da ngay gis koo xam ne dëgg kese la, nga gis koo xam ne caaxaan kese la, loolu fes lool ba nga foog ne li fes moo la dëgg, fekk Yàlla moo la defee noonu. Seetlu na ma la. Kon loolu nañ ko di ràññee bu baax te bañ a yàkkamti te di dégg ndigal. Ku ko def da nga mucc. Képp koo xam ne àndoon nga, doxoon nga wuti Yàlla, ñu cëmu la, xas la, mujj nga ñu lay raamal. Waaw, mbiru Yàlla moo dem boo koy xuut dañuy foog ne bëggoo tekki dara, ñu naan nit ñaa ngi si marché yi, ñii dem nañ si gaal gi, ñii nangam nañ, fekk ñooñu dañuy wuti ngir yow, yow mi toog di wut Yàlla yow. Waaw, ah waaw, loolu waaw, li si ëpp loolu la. Kon nañ ko bëgg rek, ñemetu rànk rek, ndax suñ bakkan yii bu ñu fexee ba tës suñ bakkan yi, te bànneex, te àdduna, te seytaane, texe nañ, mucc nañ. Ndax lépp lu yàq yooyu ñoo lay yàqal. Bakkan mën na la def loolu nekk, parce que yaay na si dëgg mu xëy génne la fi, ne la gis nga kii sa morom la, fi ne gis nga li muy nangam, loolu bakkan moo la koy def loolu. Waaye soo fexee ba sa bakkan boobu dee, dootul gis loolu. Soo fexee ba bànneex sori la, dootu am beneen bànneex bu dul Yàlla sa borom subhaanahu wa taala. Dara mënatut a rëy si yow, ndax Yàlla moom dara xemlante wu nag Yàlla. Moo tax képp koo xam ne jubloon nga Yàlla tey rëcc nga, mucc nga, xam nañ la itam. Kon loolu nañ si sax te jublu si liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bésam bii ngeen ànd ko kenn ka daan àndat, muy gën di yaatu rek, di gën a neex rek. Seetlu na ma la ñu jublu si dëkk bu waaja si Alaaji Ma Ndaw radiyallaahu anhu, nga xam ne liggéey na téere Luxlu almakanoon fi sadaf. Boo déggee li mu wax si téere bi, ah, doo ñemee wax ne lii siira la, waaye xam-xam bu bëri moo mën a tax nga ne siira la. Waaye moom bi mu ne samay toit waxul na tuddee naa ko, def naa ko siira de, daf ne samay toit luxlu almakanoon fi sadafi min nasmi asmaa'i hibbin taahir alami. Turu yonent bi laa fi noose de, comme na ma noosee turu Yàlla yi ci si tafdiliya laaw xaq di yawaqiti wala rabil xaalamin xalaa nasmin jawaqiti, nasmu yawaqit ak nasmu asmaa hibbin taahir alami. Kon xam-xam bu bëri moo tax nga mën si génnee siira, waaye dëgg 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 tagga turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko taxoon a jóg. Mu ne 200 tur yi ak benn, dafa bëggoon tur wu ne mu jël woy ko, mu dem ba ci kanam mu xam ne woy wi dootul mën a àttan, day loru ci miimara yi. Tur wu ne mu bëgg ko defal benn buntu boppam, day dem ba dootul mën a am miimara yi. Soo xoolee bidaaya bi noonu la ko def, bi mu ne Muhammad wax na la lan mooy Muhammad, Ahmadu wax na la ko, wax na la Hamidu, seetloo buntu loolu ma ko noonu, seetloo ma la xaqatul Mustafa haadi Muhammadina, fa la commencé tagg Muhammad gi, noorum ba diwoon tër yi doo roo yor yi doo ruslu, loolu yëpp si Muhammad laay wax. Xaqatu sirri lil habibi ahmadana min hesdi xay bi, ci la commencé duggee ci Ahmad bi. Ba ci ba ngay demee wa Hamidu laayi, wa Hamidu laayi, wa Hamidu laayi, yooyu si Hamidu la ne. Kon Muhammad, Ahmadu, Hamidu. Lakkal bara inu yaa Mahmudu, fi mu commencé lakk-lakk yi mu ngi si Mahmudu, Muhammadu, Ahmadu, Hamidu, Mahmudu. Xumta uxiidu bi tawhiidi, mu ngi si uxiidu. Noonu la ko bëggoon a jëlee nag, mu xam ne bu balaa 200 tur yi ak benn mat, way wi mimara yi dootuñ ko te yëpp si mimi Yàlla ko bëgg a def. Ba mu demee nag ba romb juddu gi ak nàmpal gi, mu commencé di mëmbastal tur yi. Mais maqaama yi muy jox yonent bi si téere bi, da ngay xam ne lii du siira. Waaw, danaa fi wax ñaar yoo xam ne borom xam-xam ñu ngi fi, ngeen gëstul ma ko, ngeen seet ndax xam na benn téereb siira wala kenn kuy wax si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku la mas a leeral la loolu. Sëñ Modou. Yaa ngi yor yow axit. Boo demee si loolu makk noonu bi si laaj ma ndaw mu ne
خاصة بآلاء الباد والختم.
خلق الله من نور برحمته مخصصا بآلاء الباد والختم.
خلق الله من نور برحمته مخصصا بآلاء الباد والختم.
خلق الله من نور برحمته مخصصا
بآلاء
فرخ وامر ما
تسوقا في سيارتي وابنة بريات بنور من سقم.
خلق الله من نور برحمته مخصصا بآلاء
Ok, baax na. Siraaji wax ndaw dañ ko laaj ne ko yonent bi moo tudd Moustapha, tudd Muccaba, tudd Muntaxa.
Waaw, dëgg la de.
Seen lu la nga xam ne Siraaji wax ndaw ni mu xamee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man dama ne kenn xamewul ko, ndax sëñ bi gëstu li ma la wax ne si téere sëriñ yi, ndax am na kenn ku la wax ne Moustapha mooy kuñ tànn ki, d'accord nañ ko, mais si lan lañ ko tànn? Muntaxa mooy kuñ tànn ki, si lan lañ ko tànn? Mujtaba mooy kuñ tànn ki, si lan lañ ko tànn? Muxtaar mooy kuñ tànn ki, si lan lañ ko tànn? Siraaji Ma Ndaw, Siraaji Ma Ndaw kan mooy Mujtaba? Parce que wuyu njëkk bi dafa ne Ahmaduna Moustapha roxan wa mahrifatan qabla al xalaayiqi mahbuban li si xiddami. Mu ne xaamiduna Mujtaba, xaamiduna suñ xaamid mi, ñu ne mu ne Mujtaba mooy kuñ tànn ka ci lan? Mu ne saatan si jëmm, mbooleem jëmmi mbindéef yi, jëmm jiñ si tànn mu gën ci mooy jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, foofu la tuddee Mujtaba. Wa martabatan ak darajaam, darajaay Rasulullah moom ne tànn si kaw daraja yëpp. Moo nga dégg mu ne tawasuloo bi jaay yi fay na jaay na la yaasin, kon darajam ji moo kawe daraja yëpp. Xala nabi yi na warus li sawil xesami, mu ne ahmaduna, mu ne mahmuduna muntaxa, mahmuduna suñ mahmud mi muntaxa mooy kuñ tànn ba tey. Ñu ne si luñ ko tànn foofu, mu ne diinan diina, wa man yabtaqi xayral islaami diinan falan yaqbalu minhu huwa fil aaxirati mina xaasiriin. Inna diina inda llaahi lislaam, mais diina yonent bi foofu muntaxa la fa tudd. Wa maslaatan ak yéwénal, yéwénantoo nga tooñ ko mu jégal la, am njëriñ la yow nga xañ ko, yooyu yëpp moom la si biñ ko tànnee si loolu fa la tuddee muntaxa. Kon dama ne ñetti tur yooyu pour nga gis ku la ko firil lu tumaranke la. Ak lan mooy Halimatu Sahdiya bi mu ñëwee Màkk bañ jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu war koy nàmpali, mbaam mi war bi ñuy ñibbi, li mbaam mi doon war, li mbaam mi doon war wax. Waaw, bi mu waree mbaam mi ba mbaam mi bi ñuy ñëw da doon soox ndég làpp, bi ko yonent bi waree mbaam mi dafa suur yem ni naaru góor di daw jiitu mbaam yëpp commencé di wax yar ko bu nii xayra na bii na. Loolu dana tumaraan nga fekk téere bu la wax ne mbaam mi bi muy daw lii la doon wax. Kooku moo xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax bu ñu la wooteel na ko gàmmu rek, yow bul waxati gàmmu bi daa la ak du bi daa, yow génnal yow si loolu, bàyyee ko ñi la wax bi daa la ak du bi daa, ñooñu foofu leen toll. Mais yow sa cofeel si yonent bi ak sa yëg-yëg si yonent bi ak sa xam-xam si yonent bi war na tax nga génn ci bidaa ak du bidaa. Boo am na foo xam ne boo fa xoolee yonent bi doo xoolte ay bidaa lu du bidaa. Ah voilà, ndax sa bopp rek ngay gis, kuy gis sa bopp nag doo fi ne naan man si bidaa laa nekk du ma bidaa. Waaye képp koo xam ne jël na boppam jàppee ko kenn, jël yonent bi jàppee ko keneen, kooku moo lay ne wax ay bidaa li réeram moo tax muy wax loolu. Kon kooku kenn du ko dégg, surtout koo xam ne moom xam ne li xew. Kon sëñ bi loolu lañ doon barkiloo rek ci bés bi, di bég lool, nga xam ne dañu xaw a bett, waaye ñu ngi kontaan daal di waxaat ba léegi ne suñu teewaay fii daal mbégte la, te ñaa ngeen ñaanal Yàlla it bu mu daggati heure bu ñu fi ñëw, ndax xam nañ ne njëriñ moo fi nekk.
Te njëriñ ñun fu mu ne rek bëgg nañ say dem tibb ci, ndax xam nañ ne Yàlla dafa yaatu, day maye te du tàggoo, ku ko neex rek laay may, lépp lu mu laay may soxlawut ko. Kon nit ki boo amee yitte mën na jëriñoo fu ne. Kon ñu ngi bëgg lool di kontaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi nuyoo di ziar bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom, yal na Yàlla def jàmm, def sutura. Ilaa Daaru Salaam bi, yal na Yàlla barkeel ko, barkeel Qur'an. Jotaay bi moo tudd Ilaa Daaru Salaam. Ilaa Daaru Salaam nag mooy ñu waaj dem daaru, ndax sang ba moo woote di Mawlana Seydi Hadji Omar. Lu mu woote mooy ñu ñëw mu xamal ñu kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu xamal ñu ko ci zahir, xamal ñu ko ci baatin, ndax moom ci ñaar yëpp lay doxee nag. Waaw, léeg-léeg mu wax ak yow ci jëmm ji ci kaw, waaye léeg-léeg nag mu wax ak yow ci lu ba nag. Moo tax fa lillahi alhamdu. Kon jotaay bi moo tax ba mu commencé ba léegi ngeen di ko doxal, Seydi Farouk mu nekk ci sa loxo, nga di ko doxal doxal bu rafet, ànd ceeg ci fi junudullah. Ñu ñaan Yàlla sunu borom, yàlla na Yàlla gën a barkeel. Waaw, ba ci zuuru gàmmu ga ñun ñëpp nag ñu dem daaru insha allahu taala, fekk fa sang ya. Ñu ngi sant Yàlla, Serigne Cheikh, ñu ngi sant bu baax di gërëm. Wax dëgg Ilaa Daaru Salaam yëpp neex nañ, waaye bii nag xam naa moom bii moom fa lillahi alhamdu. Waaw, bii moom yaakaar naa jël na Ilaa Daaru yëpp. Ndeysaan, yal na Yàlla gën a fekk sa fan, yal na Yàlla gën a yaatal. Sët la ci Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Seydi Hadji Omar Ndaw moo jur yaayam, Soxna Khadija. Soxna Khadija moo ko jur, waaye doo ko xam ci moom ndax oyofam, waaye ak njàmbaaram ak gaynde gi mu doon ci kër gi. Yaakaar naa xam ngeen ko, waaye ku ko xam ci njàmbaar rek nga ko xam. Toolu maamam bi mu koy mbéy façon mbéy moo xam ne mbéy mu dul amati ñax la mukk. Xam nga léeg-léeg ngay béy di jël ay ñax, boo toogee weer boo demee tool bi da nga yaakaar béyuñ ko, waaye moom mbéy mu muy béy jëlul ñax de, waaye fu mu jaar mu set. Waaw, fu mu jaar rek mu set. Loolu nag fa lillahi alhamdu, loolu la Yàlla dogal ci moom. Yàlla kenn ku nekk ak xaas bam la jox, kenn ku nekk ak cër bam la jox. Sikk amul ne Yàlla jox na ko cër, waaye mu leem ko toog ci mel ni koo xam ne sax gisu ko. Ngir lan? Ngir oyof. Kon oyof googu ci moom la ne, oyof googu moo ko indi fii. Waaw, ndax nag li muy wax ne bu ko neexoon seer lool, maanaam luy ay appartement ku nekk di ko fekk, fa lillahi alhamdu. Waaye loolu yëpp da ko woon ginnaaw nag. Boo ñëwee ak taalib rek ngay gis ci moom. Te nag taalib nag moo am njëriñ nag. Waaw, ak taalib, ndax taalib du jeex. Waxuma nag comme taalibi Sénégal de, taalib xaqiqatan laa wax. Taalib ci Rasulullah du jeex, waaye taalib ci sëriñ nag day jeex moom. Sëriñ moom fa am looy xut ci moom. Boo ko xamee loolu ngay xut, boo ko xamul tamit loolu ngay xut. Boo ko xamee jeex na, xorma moo fa des, xorma. Waaw kay, xorma moo des seen diggante, waaye la nga doon sàkku ci moom jox na la ko, suba loolu jeex na. Waaye Rasulullah nag chaque jour yaa ngi gën a sàkku ay mayam. Kon dafa am taalib boo xam ne moom fa la ne, ci xaal boobu la nekk. Ñu ngi sant bu baax di gërëm, di wax ne kaddu yi am na solo, te tamit ñaaxee nga bu baax, te loolu dafa am solo. Taalibe boo ko ñaaxee ci ni muy toppee sëriñ rek, jox nga ko cadeau boo xam ne moo gën a rëy ci cadeau yi. Parce que bu fekkee day topp sëriñ te xamul nu ñuy toppee sëriñ, nga ñëw jàngal ko ni ñuy toppee sëriñ, te moom xam ni ñuy toppee sëriñ moo koy jëriñ. Parce que nit dina topp nit lu yàgg te du mën a jëriñu, waaye nit yi raw yee ko ci ay seconde mu jëriñu, ndax da koo toppoon te xamul niñ koy toppee, wala mu topp nit te xamul ki mu topp moo di kan. Léegi nag bu ko defee yow boo ko dimbalee yee ko tuuti, suba yow joxaale nga sax sëriñ si maanaam cadeau goo xam ne ba fii ba déwén dañ koy jàng. Kon fa lillahi alhamdu, loolu am na solo bu baax, ndax taalibe moom boo xamee ne ngay toppee rek jëriñu. Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu, wala sax ma ne Mawlana Cheikh Tidiane Diouf, damay dégg benn histoire moom moo digganteem ak Seydi Hadji Omar. Waaye xam nga nag Seydi Hadji Omar Ndaw moom sëriñ la woon bu jafe ci biir sëriñ si.
Sëriñ sëpp sëriñ leen de, waaye Seydi Hadji Omar dafa nekkoon sëriñ bu jafe ci biir sëriñ si. Sëriñ bu jafe ci biir sëriñ si mooy la mooy sëriñ boo xam ne xamewu taalibe, xamewu doom. Moom xamewu taalibe, xamewu doom, xamul kan mooy ku bëgg yaa rek la xam. Dégg naa dafa mos a dem jumaa ja suba teel, mu ñëw jaar ci néeg Baye Mansour, fekk fa Baye Cheikh ak Baye Mansour ak ñëpp. Mu ñëw nuyoo, Baye Cheikh njëkk a jóg jox ko loxo. Mu ko joxoo, mu bës loxo bi, loxo xam naa loxo bi tàng lool, xam naa da ko fekk ci xaal, loxo bi tàng lool, mu koy roosee leer rek. Baye Cheikh siitu man, mu ne ko kooku mu doon, mu ne ko Seex, mu ne ko waaye benn la de waay, yàgg Mansour yëpp benn la de waay. Waaw, yàgg Mansour yëpp benn la de waay. Te ci fekk ci loxo ci téye boobu mu ko téyee, loxo bi di tàng, maanaam ci la defee lépp lu mu def ci moom. Moo tax Baye Cheikh bi mu ñëwee Fambaara, kii man gënu koon xam Baye Cheikh. Baye Habib nee na ma de dem na ba léegi dootu jàng fa bu njëkk Fatiha rek, moom du ñaan, du bind, def dara, da nga ñëw rek mu ne mu jàng Fatiha ëf. Mu ne dem na ba yàgg bismillah ma rek ëf lay wax, bismillah ma rek ëf, bismillah ma rek ëf. Mu dem ba yàgg nit ñi dañ koy sonal ba day sonn, léegi mootul wax bismillah, da nga ñëw rek wax sa soxla, mu ne ëf rek, mu daal di faju ci loxo buñ téye ci ay seconde defar ko. Kooku moo jar a topp, kooku moo di sëriñ. Waaye sëriñ boo xam ne waxuma de, waaye yow da nga ko liggéeyal ba faatu, sonal ko ba faatu, jox ba faatu, waaye ay doom lay ber di def ci ñoom, waaye yow da nga ko topp ba dee, yow doo xam dara, doo xam dara, doo doon dara. Ah, kooku du sëriñ, kooku buur la, dara newu fa. Kon bu ko defee sëriñ bi ñu koy topp, dañuy topp sëriñ bi mel noona. Moo tax kooku bu wootee jar naa wuy ji nag, waaye am na sëriñ boo xam ne bu wootee jaru wuy ji de waay. Mawlana Modou Diouf waxoon naa leen bi muy dajeeg Seydi Hadji Omar Ndaw, moom moo doon kan, ak ba mu dajeeg moom ba pare moom moo di kan. Ba mu dajeeg moom ba pare ba mu bàyyi ko, Modou Diouf moo di kan. Tey lii yëpp moo ko indi. Waaw, lii yëpp moo ko indi de. Waaye bu fekkoon dafa dajeeg moom mu am feneen fu ko jaarale, kon lii doo xam de waaye. Waxoon naa leen ci bi ñu ñaan Mamour Diouf yi, mais leen ñun nañ sant, parce que mënoon nañoo bokk ci fecc ko du sabar yee de. Ah, lan lañ ciy man? Duñ ci man dara. Waaye mbaaxu Mawlana Modou Diouf gum dem xuti jaayanteeg Yàlla, dajeeg nitu Yàlla bu ko dimbalee, mu def ci moom lim def ci moom, mu ñëw jural ñu ko, ñu jëriñu rek. Te njëriñ li wax naa ne day doo commencé de, day dem rek. Ndax si daañoo da waxoon na ne mu ne njëriñ la fañ koo tëj, day dem ba yàgg na borom caabi dina ñëw, dina tijjeeku incha allahu, day tijjeeku di. Waaw, njëriñ la dañ ko kaste woon. Am na jamono may leen saañ ba réer na. Waaw kay, yaakaar naa léegi moo xam ne xam nga nag bu saañ réeree dootoo am loo kaste di, looy kaste di dem rek lay def. Kon dem rek a des. Kon fa jëlee alhamdu, góorgóorlu rek moo des. Kon ñun lañ doon xuti yëpp, Mawlana Modou Diouf dem na jaayanteel nañu ko ba indil nañu ko. Dara soreetut, dara soreetut, góorgóorlu rek moo des. Ku góorgóorlu rek jëriñu. Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu, boo gisee ñun amuñ ci moom sago, xamuñ ko ci zahir, waaye dañoo gis ni mu def Mawlana Modou Diouf, gis ni mu def Mawlana Cheikh Tidiane Diouf. Ñun ci ñooñ lañ xool ba xam ko. Waaw, ñu xam ne kii naxul ñi ko topp, déedéet. Ndax boo xamee aslan Modou Diouf ba muy dem ci moom, waaye nga xam awdan ba mu dellisee na mel ak lim toj. Mawlana Modou Diouf bi muy ñëw Fambaara di Fambaara mel ak toog ba mu fa toog ak ni mu def Fambaara ak ñi nga xam ne seen xol ya moo rawoon doj, mu jàkkaarloo ñoom xol ya nooy, ah léegi ba mel ni nilong, nga xam ne am na lu xew de. Bi muy ñëw Fambaara nga gis xam ne ay kuyel jinne ñoo fa ne, kuyel jinne yi ñoo koy nettali. Nee nañ Modou Diouf li muy rëkk ñoom ñemewuñ ko, te fekk aduna maanaam gox boobu yëpp dañu doon muslu Fambaara ndax jinne ya fa ne ni ñu yéeme ak seytaan ya fa ne ak yu ñaaw ya fa ne, kenn ñi mu faa tudd baatu Yàlla. Seydi Modou Diouf ñëw dugg ci biir lëndëm googu, waaye leeral ko ba mu leer nañ, jinne yëpp daw, kenn ñemetul dëkk Fambaara. Jinne biñ ci mujjee jëflante, Seydi Bachir doon jëflante ak moom, moo ko nettali lii yëpp. Jinne ji moo ko nettali taarix bi, taarixu Fambaara nam meloon Ak la fa doon xew, ak mu ne ko sa maam li mu fi doon rëkk moo tax ñu daw. Ñemeetuñ fi. Ñu ne ko sa maam mu doon yëngal tur Yàlla boo xam ne bu ko waxee dafa mel ni danga ñu naawal ci ko asamaan si. Kii ne ko man maa ngi Tëngéej léegi, kii ne ko man maa ngi Bargny. Léegi léegi fa lañ toxu, ñemeetuñ ñu fi ñëw. Waaye fekk ñu daje woon ak benn njaboot daal di koy sonal, njaboot ga dem Fambaara. Sëriñ bi jëflante ak moom, daal di koy jàpp, maanaam ñu wax lañu wax. Fay laa la xam mu nettali ko yëpp. Fekk sëriñ bi ne ko boo génnut dina am ku ma la booleel. Mu ne ko ki may booleel xam naa ko, sa maam la. Waaye balaa nga maa boole moom mu génn, ndax ñun kooku moo ñu dàqee fii. Kooku góor la woon ci biir góor ñi de. Kooku mooy Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu. Lim def, waxuma sëriñam de, waaye moom lim def ëpp na. Wax naa la ne jàngal na nit koo xam ne mosul gis, gumbu la. Pare nekk mag, mu ñëw mu tuubal ko, jàngal ko alquran, firil ko téere xam-xam yi ba booy firi, boo demee firi mu ne la yàq nga de. Boo jàngee alquran, boo yàqee mooy la yàq nga de, te koo gumbu la. Mawlana Modou Diouf moo def loolu. Moo tax mu doon wax ne mu ne déggul ñuy wax ne Modou Diouf zahir la ci fóore la ci zahir. Waaye mu ne fóore laa ci baatin de waay. Yaakaar naa sa papa moo demoon seeti ko. Bi mbir mi demee seeti ko, mu ne ko toogal ci kaw lal bi. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bu fekkee xormaal ma la, man ci der bi lay fanaan, toogal ci kaw. Mu ne ñu toog tuuti, mu ne ko laaj ko, mu ne ko ndax yaa ngi dégg ñu ne Modou Diouf fóore la waay? Góor gi dool ba mu ne ko ah, dégguma ko ci zahir de. Mu ne ko maa ngi lay waxal ne de diine Yàlla ji lu si waaye gàgg ma gàgganti ko, alquraanu Yàlla ji lu si waay yàq may la yàq nga nangam. Déggoo ko ci zahir de, waaye fóore laa ci baatin de waay. Waaw, fóore la ci baatin de. Ah, te fóore ci baatin bi mooy lépp. Waaw, kooka nag te ki nga xam ne kooka ba muy dajee ka ko defal loola, boobu moom mag la, nekkul xele bu dem jàngi, waaye ab mag la boo xam ne bàyyi na njaboot, doog a dem ci sëriñam dajeeg moom, sëriñam def ci moom loola. Sëriñ boobu mën na sëriñ de, waaye nag taalibe ba tamit mën na taalibe. Waaw, kon taalibe tamit day mat taalibe nag. Waaw, sëriñ bu matee sëriñ te yow matoo taalibe, njëriñ du am de. Kon da ngay mat taalibe. Kon Yàlla na Yàlla dimbale bu baax, dimbale ci zahir, dimbale ci baatin. Bég nañ, gërëm nañ, taxawaay bi rafet na, jataay yaa ngi rafet, xam-xam mu ngi génn. Wax dëgg ñu ngi seetaan lépp, xam-xam mu ngi génn. Yawaaqit bi ñu ngi koy jàng, jàngin bu neex, jàngin bu rafet, te loolu rek la ñuy jublu. Nit bu jàngee da ko jéem a génnee, jéem wax, jàng wax. Waaye bu fekkee ne chaque jour rek maay toog wax, su boobaa dootu am njëriñ, waaw, du saf. Waaye nag da ngay jéem nag, Juuf nekku fa, ngeen jéem a gérer jataay ba nag mu dëgër taaru, ba ngeen miin ne mais donte Juuf nekku jataay bi sax daa war a taaru. Waaw, loolu moo tax man du ma génn. Ah, man mën naa ñëw di. Waaw, mais bu ma ñëwee rek kenn ku nekk bàyyandiku ne comme sëriñ bi ñëw na, sëriñ bi toog moom. Maanaam yéen tamit nag ngeen gën a ngeen jàng ak samp ba bu ëllëgee bu ngeen ma soree tamit dootu am problème, ndax day fekk jàng ngeen ni ngeen war a toogee ba mokk. Looloo waral lii, te loolu dafa war a yaatu. Kon gën leen ko fonk, ngeen ko jàpp, xam ne bési yonent bi la sallallahu alayhi wasallam moom la ñuy waajal. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn xamul lu ko gën. Yonent bi kenn xamul lu ko gën. Waaw, comme ni ko Cheikh waxee, maanaam kuy màgg sa bopp moom fa la alhamdu. Te ku xam ràññee da nga xam ne sa bopp rek ngay màggal, sa bopp rek ngay ñaanal, sa bopp rek ngay tagg. Moo tax Seydi Hadji Omar Ndaw ba mu koy tagg, mun ko wax sax wal Mustafa akmalu naasi wa xayru. Daa mel ni fan yi nag boobu mooy maye bés bi de, wal Mustafa akmalu naasi bi. Damay gis ñu bëree bëri di ci wax, waaye taggin bee rafet rek, taggin bi dafa rafet. Wal Mustafa akmalu naasi wa xayrihim. Mustafa mu ne moo gën ci nit ñi, moo ci gën a mat te moo ci gën. Waaye lu dul nit sax Mustafa ci gën. Moo ci gën xalqan, moo ci gën xuluqan. Ndax Mustafa xalq ba day rafet de. Ah, xoolal li ma wax bu baax. Moustapha foo ko fekk jëmu ja ne de nes nes yi, ndax Moustapha moo tax. Gisoo ko? Moustapha ba ca biir lay commencé daal di folate ci yaram bi. Kooku mooy Moustapha de. Moustapha du tur, sifa la. Moustapha dañ la koy def. Gisoo? Wal Moustapha léegi nag bu ñu la ko defee pare, yow moomu de akmalu naasi.
Pied naasuutiya ku ci nekk yaa ko gën. Waaye Moustapha du nekk ci naasuutiya, ah, alamul ulya rek lay dund. Moustapha du dund ci suuf, ci alamul ulya rek lay dund. Moo tax mu ne Moustapha akmalu naasi, waaye wa xayri mu xalqan, jëmu ja day leer rafet, bu jàkkaarloo war a bëgg ko. Waaye wa xuluqan, jikko ji day nooy, sell, baax, jub, leer rek moo cay ne. Kooku mooy Moustapha. Waaye soriwuñu nag. Yal na Yàlla defal ñu ko barke alquran. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydi Farokh, bismillah.